Gisee ñu nuyoo ci rek, war ngeen a xam ne lu rëy xew na. Aha kay, ndaxte nag ñun du ñuy jóg mukk ci loo xamante ne nii amul benn farata. Tey nag dañoo doxantu ñëw ba fii ci Parcelle. Kan la ñu fi fekk si? Xanaa monsieur le maire, ñu koy wax kan? Moussa Sy. Ñu ñëw seet si ko nag, ñëw fekk ko wax dëgg Yàlla am ci digg campagne bi. Waaye bi ñu dikkee itam ñu am mbégte lool, ndaxte fekk nañ fi waa koñam, fekk nañ fi ñëpp. Tey nag ñu gis mu nekk unité 17. Comme li ma leen tàmm wax rek, Moussa ndox mu sedd la muy baxali nen, léeg-léeg mu door ay xeer yu tar. Nee na ñi muy dajeel ASC ma lànk tekkee ma ñorul lañ bokk, nee na du ñu liggéey. Moussa, doo bàyyi sànni xeer te Yàlla rek tax.
Bon, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Linguère TV yëpp, di am mbégte ànd ak sama sœur madame Khouma Maimouna Sissoko. Tey ñu ñëw seet suñu candidat Bois Soirée fii ci unité 17 ak toute la population de l'unité 17. Non, sànniwuñu xeer, dañuy poser le bilan, présenter le bilan, ensuite dégager les perspectives, parce que gars yi seen wax bari na, seen coow bari na, amuñu benn argument bu valable. Léegi sax dégg naa léegi waxatuñu bilan, léegi ay Moussa Sy Almadies lay yeewoo, defarul commissariat bi, defarul stade bi, yooyu laa dégg la ñuy wax léegi. Mais daal gëm nañ ni li ñu présenté comme bilan doy na waa Parcelles pour ñu falaat ñu, incha Allah.
Mais Moussa, yow it la taasukat ba waxoon, boo sëggee ba mu yàgg te gisoo li ngay seet, siggil sa morom sëgg. Yow gars yi nañ def nga ñaari mandat, yow doo may ñeneen ñu mos.
Non, xam nga mairie bu amoon limitation mandat du ma nekk candidat, président du ma tànn, mais amul limitation mandat, donc gisuma la ma war a tax ma war a may kenn.
Mais tey dama dégg lu rëy rëy ci télé bi, ndax dama dégg ku toog jàkkaarloog askan wi yëpp ne leen ndekete yoote Moussa, man bi ma la dalalee dama la félicité woon ci stade bi, waaye yow ndeke Moussa stade bi defoo ci juróomi dërëm nii.
Ah bon, mais loolu ñu koy wax parce que dañu xamul wala dañu mën a sos. Xam nga ku toog ci télé ne Moussa Sy Almadies lay yeewoo ci télévision sans gêne.
Ah, yow dëkkoo Almadi? Man maa ngi la doon séntu sama ginnaaw kër.
Non, man dëkk maa ngi dëkk unité 11 162 depuis 1983, fa laay yeewoo. Su ma wàccee 5 heures du matin sax damay dox jox sama kër, damay dox ñibbi sama kër, oto du ma yóbbu. Donc xam nga ku mën sos loolu, mën naa sos ne stade bi def ma si ñaar dërëm, mais stade bi ñëpp xam nañ ni 2014 laa ko commencé, février ba 2016 maa ko tabax. Def naa ci 325 millions ci mandat. Def naa mandat pour fay borom cantine de 135 millions, boo ko calculé 520 millions la. Donc suñu ne def ma ci dara dañuy nax. Boo demee trésor nga vérifier ko.
Dinañ dem, dinañ ko vérifier incha Allah. Waaye ñuy xaar ba xam ndax lan la ñu mën a xaar ci Moussa ak mandat bi nga xamante ne ni ci lañ jëm te nga koy wut, ndax gis nañ ne Parcelle jamono ji jaxasoo na, ndax travaux yi metti na trop trop trop. Waaye ku nekk xam na ne jeunes yi soxla nañu liggéey, femmes yi itam soxla nañu ay financement, waaye formation d'abord.
Waaw, formation bi moom ñu ngi ci, parce que lu ñu mayee ci ay bourses bari na, mais gëm nañ ni liggéey bi aussi am na. Président créé na programme xëyu ndaw yi fii ci Parcelle. Déjà am nañu 400 jeunes yu tàmbali, presque 800 millions la. Ñun mairie bi am nañ programme 300 millions sur 2 ans, 150 millions par an. Boo ko calculé mat na 1 milliard. Donc kenn du wax ni Parcelle joxul ay xëy ndawam. Wax naa la sànq, fay naa 3 milliards 800 de salaire. Ah donc loolu yëpp ay ndaw Parcelle ñoo ciy liggéey. Donc boo calculer programme pavage bi kese laa waxuma, waxu TER, waxuma waxu BRT, yooyu yëpp ay emploi lay créé, waxuma port de Ndayane, waxuma pétrole bi ak gaz bi, mais xëyu ndaw yi rek yi am jëm ci wàllu enseignement, ah jëm ci wàllu pavage bi, ay junni junni xëy la. Donc loolu rek ñu ngi taxaw pour jàppale ndaw Parcelles yi ñu xëy di fayeeku 80 000 par mois te laaj ñu leen benn diplôme, mais dinañ am métier, dinañ am salaire, ensuite dinañ am ay perspectives pour liggéey ëllëg, parce que mën nañ créer seen bopp GIE, parce que pavage moom lu xew la léegi, lu xew la, ñëpp bëgg ñu pavé leen, kenn bëggatul dox ci suuf. Ensuite day xeex asthme, day xeex poussière bi. Donc loolu gëm naa ni ndaw ñi espoir baa ngi fi. Bu ñu ñëwee topp yoon bi rek, dégluñu, ñu jàppale leen, ñi nangoo ñu war a jàng-jàng, ñu war a am diplôme am diplôme, ñu war a former ñu am métier ñu am métier, incha Allah ndaw Sénégal yi ëllëg seen ëllëg dina leer te dina am fu mu tegu.
Moussa ndax dafa wéet ca fa mu nekkoon, wala ñi mu wéetali si itam dañoo ragal fi ñu nekk ba tax koo ñëw, wala Moussa sokolaa bee saf suukar rek?
Bon, bu la neexee sax nga ne mburu ak soow ah.
Di ngeen ko yéex a suukar, loolu la gars yi wax.
Amul, dañuy wax lu leen neex rek. Li am solo mooy ñun développement Sénégal, ëllëgu Sénégal mooy soxal. Politique dafa am temps, mooy élection lu ñuy def ni bu jeexee dañu war a liggéey, mais mënuñu nekk fi dund ci ay calcul, ay xuloo, ay xeex. Non, loolu da nga koy dépassé. Dafa am benn instant boo xam ne da ngay dépassé loolu, jublu ci liggéey. Président Macky Sall, vision am, gis-gisam bi nga xam ne dama naan toujours ça dépasse le cadre restreint de nos concitoyens, ñun ci loolu lañ topp, parce que gëm nañ ni mi ngi liggéey Sénégal depuis 2012. Gis-gis bi sori na, li muy def balaa ma koo def dina ko xayma, seet ko, seetuwaat ko. Bu ko waxee rek Luy war a am la. Donc loolu lañ topp, loolu la ñu ànd ak moom pour intérêt Sénégal, mais rawatina nag sunu gox bi, intérêt Parcelle.
Waaye avant ngay ñëw, dafa am ñeneen ñu fi nekkaloon APR ñoo xamante ne ñëpp xam nañ leen ci biir Parcelle, ndax man mi di wax ak yow, wax dëgg Yàlla, Soprim gii laa dëkkoon ay at at at, donc xam naa lan moo xew Parcelle. Mais tey bi ñu ñëwee, dañu fekk benn sa benn jigéen, soxna Maymuna rek lañ fekk sa wet, muy directrice su case des tout petits. Dinañ ñëw léegi jox ko suñu micro. Ana ñeneen ñi ci des, comme ni nga leen tuddee?
Waaw, mais ñeneen ñi, bon, am na ñoo xam ne nanguwuñu choix président. Ñun tamit respecté nañu seen choix.
Est-ce que du Moussa, dagguma la, mais yow tamit da ngaa bari ay xeer, mel na kuy liggéey ca raay ba. Moussa, da ngaa mën a dóori xeer.
Non, non, pas du tout. Loolu amul dara, amul benn xeer bu fi am. Li am, ñun ñëpp, man ak ñoom may mën a bois ak responsable APR yoo xam ne fii ñi sanc parti bi ci lañ bokk, dañoo nangul président que moom mooy tànn. Man su ma nanguloon président mooy tànn, balaa moo tànn laa ko naan: "Président, man damay nekk candidat. Bu ma boole ci Benno Bokk Yaakaar, damay demal sama liste bopp, lu ma ci góobe gar ko." Mais su ma xasee ne président mooy kilifa gi, mooy tànn, ma d'accord ko ba mu décider dina tànn ba sàngam ba sàngam boobu mu tànn, lu mu génne dama ko war a nangu. Mais ñoom du ñu ay sportif, ils sont pas fair play. Ñoom nanguwuñu, coow nañu coow bu dul jeex, nanguwuñu président tànn, président tànn aussi ñu ne nanguwuñu. Donc loolu comprendre nañ leen. Bu ñu fi nekkul tey, du wàññi dara ci li ñu nekk, te gëm nañ ni incha Allah dimanche Yàlla dinañu àtte ñun ak ñoom.
Bu ñu eggee ci dimanche le 23, suñu ko jàllee, bëgg naa dellu si waat ñu jàkkaarloo, ndax man xam nga ne yow bi ñu njëkkee jàkkaarloo état civil, gis nga ne daf maa ñor. Te li ma lay wax rek, dama naan la Parcelle Afrique en miniature la, donc dañu war a lijjanti ba xam naka la fi demee muy état civil, ndax man samay doom fi lañ leen déclaré. Waaye dinaa dellu si waat ñu waxaat ci xëyum ndaw yi, ndax ba tey li nga ci wax doyuma, ndax bëgg naa mu gën a yokku. Dinaa dellu si waat ci jigéen ñi, waaye man su ma fekkee jigéen mu taxaw, dama koy jox que moo nuyoo ba pare, ma soog a ñëwaat ci yow. Soxna Maymuna, lan moo tax ma ñëw fekk la ci watu Moussa, nga ànd ak moom, te ma gis waa APR yëpp ci ay waxi Moussa, du man maa ko wax de, nee na dañoo tëgg burdi.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la remercier ci sa teewaay fii, di kontaan trop ci question bi, ndax li tax ma nekk ci wetu Moussa Sy mooy que déjà du lu bees, ndax en 2019 ànd nañu liggéey, moom moo nekkoon suñu wet, nekk suñu wetu leader, ñoo ànd liggéey, fexe ba son excellence le président de la république mu amaat deuxième mandat. Waaw, mu nekk loo xamante ne du lu ñu ma nettali, dama ko fekkee mu liggéey avec rigueur, takk ci rip, mouiller le maillot comme ni mu waree. Ah, Yàlla defal ñu ndam. Man nag, ku xam Maimouna Sissoko xam ni musuma changé ci samay kàddu. Man maa doyloo président de la république, son excellence Macky Sall, def ko muy sama leader. Mën naa ko wax samay xalaat, mais ay décision du ma ko commenter. Li yoon bu mu tracé moom lay topp, ndax nag nit boo ko doyloo ne ko man maa la jiital, nga nekk sama leader, nekk sama référence, doo ko faxastal. Li mu bëgg da nga ko ciy jàppale. Bu ma nee Benno Bokk Yaakaar laa bëgg ngeen demee, te Moussa Sy moo ma ci doy pour mu jiite liste bi, man damay takk sama ndigg ba mu dëgër. Président Macky Sall bu jëloon xale bu am 10 ans ne ma kii laa bëgg mu jiite Parcelle, man damay reyante pour kooku jiite Parcelle. Bu jiitee ba pare, ma reyante pour li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, mu am ci ndam. Loolu moo waral sama taxawaay ci wetu Moussa Sy. Mu nekk nag ku neex a gunge, ndax nag waa Parcelle dañ koo bëgg. Loolu moom moo ko liggéeyal boppam. Moussa Sy am parcours politique, am expérience, am loo xamante ne daf ko moomal boppam biir Parcelles Assainies. Ñun xaaruñu élection jot ñuy proximité, ñun on est constamment ci proximité. Kër boo dugg, li ñu lay wax kàddu gi benn la: Moussa oyof na, jege na nit ñi. Da ngay ñëw fekk ko ci saalu jàmbur, mu sol ay daal carax, toog ci moquette bi. Man loolu laa ko nawee, muy sama frère, muy koo xamante ne nangu na liggéey, bëgg na réew mi, bëgg na Parcelles Assainies, te man ci tànk yooyu laa taxaw.
Waaye est-ce que du yéen waa APR it da leen a wóoroon ne bu ngeen meree ngeem bu fudul ci Moussa du ngeen am dara Parcelle, parce que ñi fi nekkoon it gars yi mere nañ leen de?
Waaw, am na ñu mer ngemb, am na ñu mer dem jàppale def leneen, loolu ñoom la concerné. Mais nag li gën a bëri ci APR, ña nga xamante ne ay membres fondateurs lañu, ña nga xamante ne gëm nañu président de la république Macky Sall, doyloo ko, amuñu beneen leader bu dul son excellence le président de la république, di sàmm ay intérêt fii Parcelles Assainies. Ñooñu ñu ngi ak ñun, muy ay cadres yu mag a mag yoo xamante ne bu ma ko doon lim tey du jeex. Bëri na ci ñoo xamante ne tey jii gisuñu lu dul Benno Bokk Yaakaar na am ndam, te APR lañ bokk.
Du Maïmouna Sissoko kese moom la ñu gis, xëy na parce que dafa jiite liste proportionnelle, mais bëri na ñu ne ci ginnaaw ñoo xamante ne ay responsable APR lañu, ay kilifa lañu, ay nit ñu responsable lañu, ay nit ñu xam seen bopp lañu, ay nit ñu mën a ràññee lañu. Du lu ñëw rek yóbbu leen, waaw.
Ma ñëw ñu jàkkaarloo maag yow, ndax xam nga yow da ngaa yor li gën a fort ci ñun, ndaxte xam nga dañu wax ne xale feek muy am 7 at, ku ko teree nekk buur di nga dajeeg buur. Bu ci tegaatee 7 at, boo ko bëggee def buur di nga dajeeg buur. Waaye bu ci tegaatee 7 muy 21, su bëggee def boppam buur mooy dajeeg buur. Nga yor ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax tout tànk yi, ñu la ciy félicité, ndax case des tout petits du lu yomb. Président yëkkati ko jox la ko, xëy na boo ne woon yàcc ne ngaj fal du la ko def, waaye bi mu la ko defee pare, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, déjà am na liggéey boo xam te ne fekk nañ ko fi, ndax nag maternelle ak structure petite enfance bokkul woon ci suñuy pratique. Ñun xale bi da daan am 6 ans, 7 ans doog a dem CI. Quelques familles yoo xamante ne ay familles nanti la woon, ñoom ñoo doon yóbbu seen doomi maternelle. Mu nekk nag loo xamante ne tey jii dafa développé wu. Ah, ñu ngi woon ci 2 % vers 2000, tey ñu ngi ci 17,3 %, te am nañu yéene yegg ci 64,6 % ci taux brut de préscolarisation, ndax nag dafa ànd ak autonomisation de la femme. Te jigéenu Sénégal tey jii dañoo takku, ñoom ñëpp ñu bëgg a liggéey. Te comme dañu bëgg a liggéey nag, ñun il faut que ñu accompagner leen pour que ñu mën a participer bu baax a baax ci développement réew mi, tegal leen ay structures yu baax yoo xamante ne dinañ jël en charge seeni doom ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu nutrition, ci wàllu éveil précoce. Te loolu mu nekk loo xamante ne lu ñu ñor la. Ah, ma ciy gërëm bu baax son excellence le président de la république ci confiance bi may def lépp lu ma mën pour que vision bi nga xam ne am na ko ci petite enfance, muy la généralisation de la prise en charge, mu nekk une réalité au Sénégal.
Léegi lu tax ñëpp tëkkee la li bàkkee la liñ ma bàkkee mooy da ngaa pànk? Lu tax ñu ne da ngaa pànk?
Déet waay, ñu ne damaa pànk? Non, pànku ma.
Non, maak yow lañ ko boole.
Non, pànkuñu, dañu xam lu ñu bëgg, am fulla ci suñu bopp, bëgg suñu réew, nangoo liggéey. Waaw, loolu la.
Léegi kañ nga may recevoir ñu daje maak yow?
Yow amul benn.
Incha Allah faaw ñu daje. Mais monsieur le maire, bala ñu lay bàyyi di dem ba le 23, parce que 23 nii laa koy defee waat, jar sama caméra si yónnee waat fi ma jaaroon yëpp. Dama lay laaj léegi fromage biñ la nàkkal moom, ñëpp nee nañ pooru Ndaayaan gâteau la de.
Waaw, pooru Ndayane moom sant Yàlla bu baax, teg nañ xeer bu njëkk bi. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu fekkee fii ak 2 at jëm 3 at ouverture bi, première terminal ak conteneur bi. Ñu nag waa Dubai Port, incha Allah Sénégal dinañ ci gis seen bopp. Dina tegaat yoonu Sénégal, économie Sénégal, koom-koomu Sénégal ci yeneen dimension. Loolu yëpp mu fekk si encore vision président Macky Sall. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp, ñu jëriñoo ko, muurloo ko, parce que ay junni junni xëy dina fa am, incha Allah.
Mais am na ku ma wax sànq ne ma ak Moussa Sy port boobu du mus a gis conteneur.
Waaw, loolu jarul werante, lu ci kanam rawuli bët. Waaw, man loolu laay joxe rendez-vous.
Daal gâteau bi daal normal na, mën nañ ko xaar buñ koy nag.
Incha Allah.
Ah, incha Allah.
Incha Allah.
Kon nag du ñu ñëw ba dem te joxuñu monsieur Wa tamit, parce que fi lañ ko fekk te ñu dégg nga ne mobilisation ñi ci mën mooy waa unité 17. Man nag maa ngi yor samay bët rek di seetaan, ndax foo dem dinaa la topp ci kàttanu Yàlla. Waa ñu ngi lay nuyu, naka ngeen gisee tey li ngeen def?
Waaw, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax, di nuyu vraiment caméraman ak ñi nga àndal ñëpp. Vraiment di kontaan ci visite bi ñu suñu candidat Moussa Sy ak ànd ak suñu directrice Maïmouna Sissoko ñëw fii si unité 17. Ñu si kontaan bu baax a baax. Donc mobilisation bi, comme ni nga ko waxee xamee rek, si campagne lañ nekk. Donc boobu ba léegi ñu ngi si kër yi di def visite de proximité, di xamal di suñu bilan, di ko présenter population bi. Donc moo waral tey le candidat aaye fii unité 17 def pour def visite de proximité, ñu indi ko fii, dajale ñëpp pour ñu ñëw déglu vraiment mu wax si boppam, wax boppam bilan am, saafonteeg mag ñi, saafonteeg ndaw ñi, saafonteeg jigéen ñi. Voilà, loolu moo nekkoon ci.
Kon mën nañ leen xaar daal le 23 ci heure bi, nan ngeen ko nar a defee?
Waaw, le 23 ci heure bi moom, waaw, am na ko la tontu de, yaakaar naa ci gannaaw.
Moytu leen nag le 23 ci heure bi ngeen branché racole yi fekk robinet yëpp tëj.
Waaw, mais xam nga foofu moom li ma la si tontu mooy waaw, du parcelle, du parcelle, yaakaar naa dégg nga. Waaw, kon jeex na. Waaw, candidat bi tontu na.
Waaw, mais monsieur le maire, dañu ubbi nag lu bees tàq daa la ko laaj, naa ko laaj may mun a muy Linguère Diop TV. Ku nekk xam ne nag nekkatuñu gan nag ci mbir mi, ndaxte nag xam nga ki ñetti abdu ñetti at wala 10 at ak nangam, wax dëgg Yàlla du xëccoo suwet maawu jàmbur. Ñu taxawal lu bees muy Linguère Diop TV, lan nga ci gis ak lan nga ci xaar ak lan lañ ci mën a xaar ci ànd ak yow ngir liggéey?
Waaw, mooy saluer initiative bi, ñaanal leen, ensuite ñaan Yàlla mu nekk lu ñëpp bëgg, lu Sénégalais yëpp jox seen bët, jox seen bopp, ensuite Yàlla barkeel ko, parce que loolu rek moo jar a ñaan ci liggéey, incha Allah.
Soxna Maymuna, Linguère Diop TV, li ko taxoon a jóg taxaw mooy jàppale jigéen ñi ci seen néegu sëy, yee jigéen ñi ci seen néegu sëy, mais delloo siwaat góor ñi ba ñu xam ne wax dëgg Yàlla bi ñu ñuy muur di ñu yóbbu nag sëggeewuñ ni ñu koy waxee comme ni suñuy wen sëggee, waaye nag foo seen góor gu baax muy dem, jigéen ju baax nga ca wetam, ñu jàppaat ci sëy yi. Loolu lan nga ci mën a wax ak doo ci encouragé jigéen, ndax lii dama koy dagg beneen partie defal leen.
Waa, am na solo trop, Mami. Man yàgg naa la suivre, xam naa ci li ngay yëngu ay ati at. Ku suivre sa émission jàngee ci lu bari bari, surtout jigéen ñi. Ku xam Linguère aussi, xam seen histoire, xam ni royukaay bu baax a baax la. Donc fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ah, continuer leen ci. En tout cas man rafetlu naa trop initiative bi, te xam naa ne am na rôle bu am importance boo xam ne di ngeen ko jouer ci jigéen ñi, mais di ngeen ko jouer ci tout tànk yi, ndax ku jàppale jigéen jàppale tout tànk yi, jàppale njaboot. Jërëjëf.
Am nañu mbégte lool jili, parce que li tax ñu am mbégte mooy ki ñu seet si tey dafa dul gan ci ñun, ndaxte damay wax ma ne li tax Moussa mën li mu mën Parcelle mooy petit ba grand la, àndoon ak ñi daan bale mbedd mi ba tey muy balelu. Loo bëgg a doon taalibeem da ngay fexe da loo bëgg a doon sëriñam da ngay fexe ba doon taalibeem, ndaxte kaala bu fekkente ne nii dafa njëkkee ci loos dina dellu si waat ci ndigg, waaye ndokk ba mu njëkkee ci ndigg soog a dem ci loos. Ndaxte nag damay wax ne ku gaana ba jebbi ndoxum cité du la saf. Mi ngi nii, ndox mu sedd la muy baxal ay nen, comme ni ma ko tàmm di ko woowee. Di leen wax ne joxaat nañ leen beneen dig daje, àndaat ak moom ci li muy liggéey, parce que dinañ dem fekki soxna May mun a fële ca case des tout petits, toog ak moom, waxtaan ak moom. E xool leen, du fenn, fii rek la, Linguère Diop TV la ñu ànd ak waa Unité 17, fekk fi sama frère nag muy Talla Ndiaye ak Imam Niang. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ne fii amaani la.